Mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñaan nañu bokk na ci liñ jàng xasidatu rahmaanu rahim rabbi ma yashrahu saana ilahi bil muna sidquhum. Incha Allah danañu jàng xijaabu daarayni kulama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah, ndax dafa xaw a am fanweeri baytu bokkut ak juróom wala juróom-ñeent. Ñaan Yàlla mu nasaxal pexey nooni réew mi, moo xam ni ñu ñuul lañu am nationalité bi, wala nit ñu weex lañu, wala ñuy nit ñu ñuul ñoo xamee ni itam bu ñu amul nationalité bi itam ñu ngi ci combine bëre bi. Nam ko waxee, wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Manœuvre perfide yi ñuy def ak complot yi sinistre yi, Yàlla na dellu ci seen kaw. Innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda. Waaye mbokk yi, fan bi jëkk ci safar 1445, 1445, 1445 de l'hégire, danaa nuyu ñi nga xam ne dama jàngandoog, ndax léeg-léeg nit ñi dañ koy laaj jàngandoog ñoom alquranul karim, am ñoo ci xamee ni defandoo nañu keer, ku mel ni sëñ Habibu Mbàkke mu sëñ Fàllu, sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke mu sëñ Fàllu, waaye sëñ Saalihu Mbàkke bu sëñ Murtada, ak kañ naan sëñ Abdul Ahad, sëñ Abdul Ahad Mbàkke mu sëñ Murtada. Kooku nag gëj naa koo gis lool. Ñii ñoo jàngandoo, yaakaar naa sëñ Saalihu ba léegi mooy directeur Al Azhar Darou Al Xabir, wala muy directeur Al Azhar structure, waaye ñoo jàngandoo. Ñeent ñii ma wax moom di ay sa direct, ñoo jàngandoo ci loxoy sëñ Abdou Salaam Lo ca daaray Kokki. Ñett ci ñoom itam nekkandoo woon nañu Caire les années 80. Du ma nekk nag di joxe ab CV muy jël temps, waaye mbokk yi, booy xool alquranul karim, dellu ci laaye 126 ak laaya 120, waaye nañ dellu ci laaye 126 ci téere yu bari, noonu lañ ko defee ca suratul Araf. Déglul bu baax. Wa qaala almalau min qawmi Firawna atadaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fi l ardi wa yadaraka wa alihatak. Da nga mel da ngay xaw a taxaw foofu tuuti. Mu ni déedéet, Firawna ni déedéet, du demee noonu de. Qaala sa naqtulu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qaahirun. Contexte tey bi dafa mel ni tey mala bi jëlal dignitaire u APR yeeg wala coalition Benno Bokk Bakkaar wala Benno Bokk Yaakaar, comme ñoom niñ koy waxee, ñoom ñooñu ñoo wax Firawna Sall mii Macky ni ko ndax da ngay bàyyi Muuse, jëlal nga def ko Sonko, wa qawmahu mooy membre Pastef yi ak sympathisants yi, ndax da nga leen di bàyyi ñuy semer désordre ci biir Sénégal, yow ñu ni la ñukk fee yàgg sa parti bi wala yàgg ñi ànd ak yow, ñi la yaakaar, ñoom dañ koo yaakaar, Yàlla lañ ko def. Dama tënk de, dellu leen ci ngeen xooli ko. Mu ne déedéet, xaala sa naqtulu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qaahirun. Damay faagaagal góor ñi, rey leen. Am na woon Buusa ba nee na ko der rey der tëj, te loola réplique ba dafa waroon a sévère ca saasa la ko wax, bu ma ko déggatee toroxal la. Ni ko ka nga xam bu doon wolof wala séeréer yi itam, pël ba ni ko nanu daas jaas yi. Tey nag jaaseem yi mooy police bi ko nangul, gendarme yi ko nangul, armée bi ko nangul, juge yi ko nangul, ministre de l'intérieur bi ko nangul, ministre bi yore justice bi ko nangul, ak ñi ko nangul ñépp ñi ngi ci diil bi. Tey bu Yàlla doon bantal ñoom ñépp lay bantal, bantal la ndox. Mu ni déedéet, damay faagaagal góor ñi, épargne jigéen ñi, te jigéen ju ci woyof sër nag da nga gis ci biir dignitaire am yooyu koo xamee ni sàcc na ay milliards yu baree bari, dana la jëndal oto 40 millions wala 50, wutal la kër goo xamee ni 500 000 wala 700 000 ca quartier résidentiel yooyu ci Dakar. Ba noppi léeg-léeg mën naa ànd ak yow Dubaï wala mu ànd ak yow Paris wala feneen, dugal la ci hôtel yi gën a cher, yóbbu la ci restaurant yi gën a cher. Wa kon wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qaahirun, danañu leen maate. Kon lu fi bees te kat Moussa yonent la, du def lu dul li ko Yàlla digal, waaye lu mu leen wax te itam ngeen baal ma terme bi ne sëñ Sambay mas naa wax naar yi yenn yi dañoo naar yi dañoo yambare, jublu ci naar yëpp, mais Moussa du mu yambar.
Waaye lu mu ca mujj teg wax xa répli tontu ba mooy qaala Muusa li qawmihi istainu billah wasbiru inna al arda lillahi yurithuha man yasha min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Fii itam li ma fiy tënk mooy la fi des daal mooy nanu implorer assistance su Yàlla te nu muñ, nañu soyons patients, ndax Yàlla kat moo moom lépp. Sos Yàlla mooy borom àdduna, te ku ko neex mu léegee la, mu jox la pouvoir yi, da koy jox ci ay serviteur am. Waaye nag aqiba bi moom moo maanaam mujj ga moom, waaw, moom way gëm yaa ko moom. Fii neel rek ñi dëggu, ndax comme pastefien yi am na ñoo xam ñi nga ca bois sacré ba, ña nga ca église ba. Neel rek ñi bëgg réew mi moomaat boppam te def adhésion totale ci projet bi, ñoom incha Allah ndam li ñoo koy moom. Te boo delloo ca suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa najalum aimma wa najalumul warithin, da nga mën a gëm loolu. Mo ndax nag dana ni dencal nañ leen ay faveur yoo xamee ni ñii nga xamee ni mooy almustadafuna tey, ñi nga xamee ni dañ leen a persécuté. Ana ña bokk ca parti Taxawu Sénégal la, xawma Taxawu Sénégal moom war nañ koo seetal leneen weneen tur. Parti Khalifa Sall moom ñu bari qualifié ko un traître. Ana yeneen, ndax ñoom ñi ngi ci kaso bi? Déedéet, ñi ñu persécuté mooy le leader du parti Pastef ak ñi ànd ak moom. Gis ngeen Ngagne Demba Touré dem na Mali. Kon maa ngi koy déjee ku mel ni Ngagne Demba Touré, waaye ñépp ñi nga xamee ni ñi ngi lutter à ce que Sénégal moomaat boppam. Dégg naa kàddu gu xoromu léegi ni réew mi mës a moom boppam. Sama baay daf ma daan wax ni réew mi tabaxaguñ ko, nu nag dañ ko war a tabax. Xale yi bu njëkk Barzak wala Barcelone wala Barzak lañ doon wax. Léegi fi mu ne daanaka Nicaragua, te Nicaragua du fa ñu jëm, du seen destination finale, waaye Nicaragua la ñuy jëm. Ngeen baal ma, buñ fa jógee am na beneen destination bu ñu jëm. Ñoom ñi nga xamee ni ñoom nag ci jamono jii maa la wax ni la ku bëgg a def geneen ñaawteef, genn ñaawteef rek la état bi gis mooy parti Pastef ak ku ca bokk. Mais nit ñi dem na ba ay nationalité ñoo xamee ni ci sous-région bi lañ jógee, ñëw am fi seeni boutique, am seeni groupe bi WhatsApp, di am seen prix yoo xamee ni seen prix bopp. Demal ci yenn quartier yi, luñ lay jaayee ci yenn quartier yi nga xamee ni boo demee ci banlieue bi, boo ñëwee ñoom danañ ci yokk 10 dërëm wala 20 dërëm. Dara nekkatul lu ñu contrôler ci réew mi, parce que seen focus bépp ñoom état, seen doole jëpp ñu ngi ko def ci jenn jëmm ak ñi nga xamee ni ñoo def adhésion ci lim woote. Te lim woote moom dañu leen man duma sàcc, waaye dama bëgg réew mi buy amati ay partenariat muy des partenariats gagnant gagnant. Lii nag am na ñoo xamee ni ñoom ba léegi partenariat gagnant perdant, te kii nekk perdant bi mooy nekk Sénégal. Kon lii benn tàngalu la woon, ma war a ñëw nag wax ak ndaw ñi nga xamee ni boo delloo ci ONU ak étude bi ma xool démb ci guddi, du ñu 52 bi nga xamee ne lax moo ANSD wax moom, mais ñaan ñu 55 wala 54% ay moins de 20 ans la ñu. Ñooñu nag laa bëgg a woo, ndax réew mi réew mos a toll fii ndaw ñi ñoo ko libéré, te lu ñu yore ci ndaw moom maanaam macha Allah. Kon ñoom laa bëgg a woo ci deuxième élément bi. Wasalaam.